Fii mooy buntu xam-xam, fii la diine nuyoo, civilisation occidentale. Géejo mbamu lant ma ñaari boor, ku la am jël, ku la ñàkkit wuti la. Géejo mbamu lant ma ñaari boor, ku la am jël, ku la ñàkkit wuti la.
Ko ñu ngéwal laa juddoo, Maison Blanche ma tiitaroo, Serigne Badiane dalal ma ba lew na fii ma dale ndàdd Jaba Njaay daan ma tëyee chaque julli di ma xottil yére, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dencal ko àjjanay ngërëm. Jàmm gënay suma fief, waaye Ndar ñëpp ma bëgg. Nit ñu nite ñi ñu def tax na ku ñu gis sëgg. Bul gis ndar ndar mu teey nga jaawale kooku tooy, bul gis ndar ndar mu dal nga ne lu ko war du ko matal. Gëm naa ni ku ñu yar bokkuñu itam li ñuy waar, bokkuñu li ñuy gisee, bokkuñu li ñuy waxee yaa.
Tu n'es pas sérieuse. Yow mii.
Man xaw ma ne kañ ngay changer ci.
Yow.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Nga def jongo ma nii comme d'habitude.
Ah, nu ñu def?
Man na ma la jaar salon ba ñun ma gëj nga fa.
Waaw, non, c'est vrai, 2 jours yi moom dew ma. Daal maa ngi toog nii sama kër def sama job. Je préfère daal mooy loolu.
Yow. Yow. Waaw, baax na.
Koor gi kat doo gis client. Voilà.
Waaw, c'est vrai de, wax nga dëgg.
Waaye sànq loo fi def?
Xanaa ñëw préparé yoonu Dakar.
Laay mënuma toog. Waaye maa la baal ma dem rek, ndogu léegi mu jot.
Man de doyalu ma nag.
Wallaay xam naa la, waaye bàyyi ma dem. Kama fa bàyyi amul benn njëriñ, Ramatulaay moo fa bàyyi. Du ma defal lu dul góor lu dul jigéen.
Kon moom daal ma nga fa di ñàkk njëriñ ba tey.
Rek di ñàkk njëriñ, amul njëriñ.
Saay saay de.
Wuyu la.
Saay saay de.
Amul njëriñ, waaye maa da ana bàyyi sikkim. Ma dox ba nee.
Nabou Laye lii, Nabou Laye lii kenn mënu ko wax. Man de Adja Nabou Laye, Man daal sama yaakaar dafa tas.
Waaw.
Ndax daal man li nga ma waxoon lépp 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 ni nga ma ko waxee woon.
Noonu nga ko def.
Noonu laa ko defee exactement. Waaye daal dara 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 soppeeku.
Maada.
Tey daal la wàll gën a aay.
Maada, leen de xamal naa la ko. Xale bi moom day génn kër gi moom, kooku man moom leer na ma.
Ah, moo Fan nan lay demee?
Day dem. Waaye Maada.
Waaw.
Ndimbal na ca fekk loxol boroom. Maada, bàyyi sikkim mi laa jël, laa bëgg. Nga jël ko taf ko sa wet. Nax naxal ka banni bannee ko ba am li nga bëgg. Yëf yi danga ciy boole muñaale de. Danga ciy boole muñaale. Naxante ba am li nga bëgg. Naxante ba Maada rek laa bëgg nga boole ko ci. Boole ko ci. Xale bi moom leer na man, leeral Yàlla moom day génn.
Gis nga Adja, bàyyi mii fi ma jaar ak moom yépp ak tey ni ma wanee gannaaw, man looloo ma sama problème, man looloo ma jaaxal.
Yow bukki wii di jaari ndaar yi, xale bi day dem de. Nga toog gérer sa kër. Man maa la wax lii, man day génn ca biti. Wax naa la li ma xam de.
Yaakaar nga.
Maa la wax lii. Gérer sa poste, naxtaan ak sa jëkkër ba am li nga bëgg. Boo ko deful sinon, ah, àdduna wóorul de. Naxtaanal rek, man daal loolu laa la mën a wax. Maa ngi dem, damay taali ndogu. Maa ngi dem.
Nga toog
Ba fan yi rek incha allah dinañ déggante. Baal ma dem rek. Kama bàyyi ca kër gaa tax du ma defal bu dul góor, du ma defal bu dul jigéen.
Dëgg la waa.
Baal ma ñëw dem rek.
Waa kay, jërëjëf.
Waa kay.
Merci beaucoup waa. Après ñu déggante waa.
Incha allah.
Xoolal fi mu ne nii. Il faut que ma dugg Dakar rek defaraat sikkim.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Bañu ma lool de.
Waaw.
Gëj naa ko gis tamit de, fu mu toll moom. Moom mu ne dama ko bëgg de.
Xaalisu lan yow?
Ah. Yow ma jox la sama job pour nga def ko. Nga may laaj xaalis pour la.
Yow daal nee nga doo changer. Da nga jël jiis rek def ko sa xol ne yaa ko moom, doo ko bokk ak kenn.
Waaw, bien sûr.
Eh, fi mu ne carte yi dafa dëpp.
Comment?
Dama ni fi mu ne carte yi dafa dëpp.
Pardon?
Sëy.
Gis nga yow, je crois que léegi danga may bëgg yàpp. Yow dégg nga li ngay wax?
Yow mi laay laaj ndax dégg nga li ngay wax. Ba mu fi toogee ba tey sa intérêt personnel rek ngay wax. Ani xaalis bi, job bi ma la santoon, indi loo ma lii, indi loo ma laa. Eh, gis nga li mbëtt bi bëgg la bar bi bëgg. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ok, je vois.
Ni ngay xoolee sa intérêt, man noonu laay xoolee sama intérêt.
Yow léegi kon Su ma comprendre soo léegi da nga audacieuse ba ñëw toog sama saal may wax nga war a mën a wan ma ni danga sax say laaf daal noonu. Yow kon comprendre gis nga fii may caporal bi lu mu la sant loolu ngay def. Du mën la positionner fu baax jox la sama liggéey pour nga def ka nga dem ba à la fin di ma wax lii laay def ak lii laay def du fi am de. Est-ce que xam nga loolu?
Bàyyi ngeen ni boo yaree sa kuy ba mu màgg balaa njëkk mbëkk kenn yow lay njëkk mbëkk. Eh, fi mu ne nii damaa màgg nekkatuma mbote kuy laa léegi. Eh, may sëy sëy bi ba mu neex. Pour yow da nga yaakaar ne lii nga nekkee nii dund la. Déedéet, heure changé dafa jot. Bu tayee nga nekk ak ma Samba, bu subaa nga nekk ak ma Demba. Eh, dama bëgg changer te damay changer sax nag. Tàgguwuma la, dama la doon yégal.
Ok.
Waaw.
Lii mooy li ñuy wax léegi kon. Léegi da nga sax sa ay laaf, da nga ñëw pour affronter ma.
Foofu nga toll.
Soo bul fàtte ni man maa la formé de. Yaa ngi réer nag te li ngay def nii play bii nii du dem. Maa la moom, nu ma neex noonu ngay def, lu ma neex ngay def, fu ma neexee foofu nga koy defee. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Olof Njaay lu mu wax?
Waaw Voilà.
Nee na ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkk kenn ku muy mbëkk yow. Yow dama la mbëkk instant bi da nga xalangu. Dégg nga ma, damay sëy ba mu neex.
May woy suma dëkk bi ma bëgg dëgg dëgg, yaa ma neef kon suma talent yaa ko neef. Bokku jom tey laa dëkk, xewal gi sama kër maam jàkkaarloo ngay jot njëkk gelawaar sa cité ñax bala ko safa kaani gi Guet Ndar sanc ba corniche ak Eau Claire Pikine Angle Tall Daaru Nord Sud Njolofeen toolu buur nga di ko seen.